Salaamaaleykum yéen ñu suivre chaîne bi di SENactu du jour, ñu ngi leen jaajëfal. Tey nag dañuy commencé actualité bi ci mbirum faux passeport, te ñu ngi ci tudd ay député. Ginnaaw loolu tamit dinañ dem foofu ci Guinée, jox leen ndogal yi nga xam ne colonel Mamadi Camara jëlaat na ko, ak session extraordinaire bi tukkee ci bi waa CEDEAO doon amal, ak ndogal yi ci tukkee. Ginnaaw loolu tamit dinañ ñëwaat ci conseil des ministres biñ doon amal tey. Loolu wéyee aussi dinañ wax ci procès Bril ak Dieyna Baldé nga xam ne verdict bi génn na tey. Ginnaaw loolu aussi dinañ wax ci doomu Xaddafi bi nga xam ne ñu ngi ko tëjoon depuis 2014 te mu génn démb. Bu loolu wéyee aussi dinañ joxe yenn information di tukkee ci liste électorale yi ak dépôt yi ak yooyu noonu. Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen ñaan ngeen abonné chaîne bi tey partager vidéo yi. Kon su ko defee ñu tàmbalee ko ci coowal trafic passeport yi. Loolu nag mi ngi tukkee ginnaaw bi waa autorité étrangère yi commencé laaj Sénégal ñu def ay investigation ci affaire faux passeport. Ci la Macky Sall jëlee dogal ne instruire waa DIC, mooy division des investigations criminelles, ñu def ay investigation. Investigation yi nag du fan yi la commencé na depuis daaw, parce que jot nañ ci interpellé Mamadou Seck te mu nekkoon président, ancien président assemblée nationale, ndax dañ fi gisoon photo ak passeport am ak signature am. Moom nag biñ ko laajee, nee na moom loolu yëgu ko, bokku ci, taxaw ci, laalewu ci, xëy na dañoo toppandoo signature am ba pare sàcc passeport am. Ginnaaw loolu tamit amoon na beneen plainte boo xam ne ñaari jigéen defoon nañ ko, ginnaaw bi ñu ne jox nañ benn waay bu ñu woowee El Hadj Condé luy tolloog 7 millions 500, parce que daf leen waxoon ni que mën na leen lijjanti certificat de mariage ak ñaari député yoo xam ne mi ngi liggéey ak ñoom. Ginnaaw loolu nag El Hadj Condé moom noonu dañ ko jàpp nañ ko. Biñ ko jàppee nag, nee na moom yàgg naa liggéey ci loolu noonu. Te député yooyu noonu ñu ne ki ci kenn ki Boubacar Biaye la, te mu nekk député Benno Bokk Yaakaar, te mu nekk président conseil départemental de Sédhiou. Keneen ki tamit Mamadou Sall la, te mu nekk président conseil départemental bu Salémata. El Hadji Condé nag nee na liggéey bi wala trafic passeport bi du tey la ko commencé, doon na ko liggéeyal ak ñeneen ñoo xam ak ñeneen yeneen député. Jot nañ ci tudd kenn ku ñu woowee Sadio Danfakha. Léegi nag Sadio Danfakha, biñ ko woowee, waa police wala waa DIC dañu def dem foofu noonu def perquisition ci këram, fekk fa ay passeport ordinaire ak ay passeport diplomatique yu ñaari député yooyu noonu ñu si ñuy wax léegi, ñu Boubacar Biaye ak Mamadou Sall. Ginnaaw loolu nag kilifa tamit woo nañ ko démb DIC, te nee nañ ñu ngi ko def garde à vue ba léegi génnagul. Léegi nag ñu xaar lu ci ruusee ci information rek, incha Allah dinañ leen ko toppal. Ginnaaw loolu nag dinañ wax ci Guinée. Ñu commencé ko d'abord ci session extraordinaire bi waa CEDEAO amal tey. Nee nañ suspendre nañ Guinée ci instance su CEDEAO, moom mooy bànqaasu CEDEAO. Guinée bokk ci seen rencontre tamit duñ ci bokk. Wax nañ aussi dinañ yónnee benn délégation suba ci alxames bi foofu noonu ci Guinée. Délégation nag buñ ko waxee, dañ fi yónnee ñoo ay kàngam yoo xam ne dañu taxaw ci wàllum négociation. Ginnaaw loolu aussi sàkku nañ ci armée bi ñu libéré kooku di Alpha Condé. Ginnaaw loolu nag amaloon nañ tamit benn ndaje foofu noonu ci Guinée ba armée bi, ci kaddu chef d'état-major bi di Namouri Traoré, wane na ni que ñoom ñu ngi ci ginnaawu kooku di colonel Mamady Doumbouya, ñoom armée bi yëpp. Ginnaaw loolu tamit def nañ démantèlement PA, moom mooy poste avancé, mooy ay intervention la wala ay poste la yoo xam ne defoon nañ ko ci capitale bi ak yenn dëkk yu mag yi depuis 2018. Mu nekkoon ay poste d'intervention rapide yoo xam ne ni bu doon am ay manifestation wala yu mel noonu, gars yi di gaaw a répliquer. Ginnaaw loolu nag bi mu amee, population bi kontaan nañ, parce que gis nañ ni que Conakry am nañu journal yu titré ni Conakry a repris la vie, wala dund gi ñëwaat na foofu noonu ci Conakry. Am na tamit beneen information, moom mooy ni que par rapport ak soldats yi nga xam ne faatu nañ ci putsch bi, am na ñu ne sans effusion de sang, parce que kenn faatu ci, mais buñ sukkandikoo ci yenn journal yi, sept soldats ñoo jot na ci ñàkk seen bakkan. Ci ñooñu nag am na ku ñu woowee Antoine Melano, te mu nekkoon lieutenant, ak adjudant Youssouf Ayna Camara ak Ablaye Bebeto Camara ak Sekou Camara ak Ablaye Balde.
te mu doon garde rapproché wu Alpha Condé te mu amoon 37 ans. Ginnaaw loolu aussi génne war nañ beneen communiqué, nee na ni que secrétaire généraux ministériel yi ñu préparé ci benn entretien te fas yéene présenté ay bilan foofu noonu ci CNRD bala 10 septembre bii nii ñu nekk. Wax nañ aussi commandement escadron mobile yi ñu leen remplacer par seeni adjoint. Sàkku nañ aussi ci commandant escadron mobile yooyu noonu ñu duggaat ci commission de travail bi nga xam ne ni état major général mi ngi koy taxawal. Wax nañ aussi ni que Ismaël Alabi moom mooy coordonné escadron yooyu noonu, moom mooy opération escadron yooyu noonu foofu ci Guinée. Waaw, ginnaaw loolu nag ñu wax ci conseil des ministres bi nga xam ne ni amaloon nañ ko tey. Ñu ngi ko commencé nag ci mbiru éducation ak rentrée scolaire bi nga xam ne ni ñu ngi ko jàppale 14 octobre. Président nag ñaan nañu liggéeyaat wala ñu tabaxaat yenn établissement scolaire yi, ñu jéem a équiper enseignants yi ak affectation 5000 enseignants yi nga xam ne ni jot nañ leen recruter ci lu yàggul. Wax na aussi ministre de l'Économie et des Finances mu defal ko benn rapport économique et financier boo xam ne ni méngoo na ak agence yi engagement yi nga xam ne ni jëloon na ko ci tournée économique bi mu defoon bi passé. Ñaan na aussi ministre du Travail ñu taxaw ci dialogue social bi te respecté cahier doléance syndicat yi nga xam ne ni joxe nañ ko ci fête des travail. Laaj na aussi ministre du Commerce ak ministre de l'Économie et des Finances ñu taxaw ci prix yi nga xam ne prix njëgu dund gi te ñu fixé ko mu bañ a yéegaat, te aussi ñu xeex lu lépp luy rétention de stock ak inflation, spéculation, moom mooy yokku prix yi ak denc yenn produits yi comme ni nga ko gisee fan yi ci suukar si. Wax na aussi ci wàllu loyer bi nga xam ne ni war nañ koo càmbaraat, parce que gis na ni am na ci yoo xam ne war nañ koo changer wala war nañ ko améliorer. Ginnaaw loolu tamit wax na ni que dina présider benn lancement cérémonie compact bi. Compact nag bu ko déggee, benn projet la boo xam ne waa Sénégal ak waa États-Unis ñoom ñoo ko bokk te muy dox ci wàllu électricité, électrification. Projet bi nag ñu ngi ko financé ci luy tollook 550 milliards. Ñu fàttali ni que Sénégal moom moo financé 50 milliards yi, waa États-Unis financé 330 milliards yi. Cérémonie boobu noonu nag mi ngi war a am le 9 septembre, incha Allah. Ginnaaw loolu nag ñu wax ci procès Bril ak Dieyna Baldé. Tey nag maître Abou Alassane Diallo te muy avocat Bril, moom nag nee na procès bi bi ñu pare dañu jàppee Zeyna comme dañ ko toppee luy capture de message, vol de portable sans tentative d'extorsion de fonds et de données personnelles. Léegi nag tëj nañ ko wala acté nañ ko luy tolloog 6 mois, 6 mois de prison avec sursis, maanaam daal genre artu la. Léegi nag ñi nga xam ne ni jàppoon nañ ne ay complice am lañ, kenn ki ñu ngi ko woowee Ali Balde ak Papa Ba, ñooñu bàyyi nañ leen ñu dem. Ginnaaw loolu nag ñaaxaan na population bi wala parents yi ñu xoolaat seeni doom ci utilisation réseaux sociaux yi, te nee na Bril moom moo ko teree wax, parce que nee na ko bi ñu demee dañuy ñaan procureur mu baal leen, parce que chargé woon nañ Dieyna Baldé ba nga xam ne ni dossier bi diisoon na, mais moom dafa ne dañ koy baal rek. Moo tax Bril ba tey waxul bi, mais nanguwul wax nag, parce que moom moo ne ko bul wax dara, comme que baal nga ko rek, baal mu sedd te jàpp si Yàlla. Ginnaaw loolu nag ñu wax ci dépôt liste électorale yi ñi nga xam ne ni jàpp nañ ko le 23 octobre. Ñu fàttali ni que révision bi ñu ngi ko commencé le 31 juillet te mu war a jeex le 14 septembre 2021. Ñu jàll ci benn actualité internationale ci doomu Xadafi te ñu koy woowee Saadi Xadafi. Moom nag libéré nañ ko démb. Ñu fàttali ni que ñu ngi ko jàppoon ci ginnaaw manifestation yoo xam ne ni amoon na 2011 te nit ñu bëri faatu woon ci. Moom nag jàppoon nañ ko depuis 2014, démb rek lañ ko bàyyi. Fàttali ne que mi ngi am 47 ans te fi mu ne nii moom fas na yéene delluwaat foofu noonu ci Turquie. Frère am bi nag neewoon na moom dafay poser candidature ci élection présidentielle foofu noonu ci Libye. Fàttali ni ko waa Interpol wala waa États-Unis ñu ngi ko toppee ay crime de guerre rek yu mel noonu foofu noonu te mu réfugié foofu ci Turquie. Ginnaaw loolu nag ñu wax ci wax ak utilisateur iPhone yi, parce que gis nañ ni que waa Apple ñu ngi fas yéene génne benn oto fii ak 2024.
Oto boo xam ne voiture électrique la, te muy doon voiture boo xam ne autonome la wala automatique. Fonctionnalité yi si gën a bëri moom moo koy yoreel boppam. Du doon voiture boo xam ne nit moo koy dawlal sa bopp, mais mën na doon voiture boo xam ne sur commande lay demee wala yu mel noonu. Ñu fàttali ni que projet bi nag commencé woon nañ ko depuis quelque temps, mais dañ koy commencé di ko bàyyi, commencé waat ko encore bàyyi. Mais bii yoon nag waa Apple fas nañ yéene comme ak continuer projet bi fii ak 2024 incha Allah. Ñu ngi leen jaajëfal te di leen jox daje, dig daje suba incha Allah ci beneen actualité du jour.